Asalaamaaleykum mbokki internet Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm encore une fois ci seen plateau spécial ñeel wàllub coronavirus. Ma ci ànd ak Moustapha Mbaye. Moustapha, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Nabou, di am mbégte bu baax a baax di teewaat ci plateau bi, ñu fas yéene waxtaanee lépp lu ñeel coronavirus.
Laata ñuy xuus ci waxtaan wi nag, dañuy dellu si ci communiqué bi nga xam ne tey moom moo bàyyeekoo ca ministère bu ñu dénk wàllub wér-gu-yaram bi. Ci noonu lu toll nag ci 702 tests daal dinañ koy amal, 58 moom moo ci dellu si positif, 54 cas contact, ñeent yi nag cas communautaire la, benn ca Médina, benn ca Parcelles, benn ca Guédiawaye, beneen ca Touba. Lu toll nag ci 55 nit daal dinañuy wér, testé nañ leen négatif. Ñoom ñooñee nag dinañu ñibbi seen kër. Daal dinañuy am nag benn nit bu ci ñàkk bakkanam. Juróomi cas grave la ñu am ci jamono ji. Sénégal nag, bi mbas mi tàmbalee ba léegi, daal dinañuy am lu toll ci 1329 cas positifs, lu toll nag ci 470 personnes daal di wér ba ñibbi seen kër. 11 nit daal di nañ ci ñàkk seen bakkan, kenn ñu daal di koy delloo ci réew ba mu jóge woon. Jamono ji nag, ci lalu hôpital yi, lu toll nag ci 845 personnes ñoom ñoo fa nekk ñu leen di suivre. Waaye nag ministère ba mu ngi xamle ne jamono ji seen résultat xel mën naa dal ci ñoom, ndax amul kenn ku ci xam ne jamono ji sa wér-gu-yaram daal dinay sooxe lool, lu mooy juróomi nit yi nga xam ne nag ay cas grave lañu. Moustapha, mu nekk nag li nga xam ne moom moo bàyyeekoo ca ministère ba, ban jàngat nga siy def?
Waa Nabou, jàngat bi ma ciy njëkk a def rek mooy boo xoolee démb ak tey, li nga xam ne moo attiré attention képp koo xam ne yaa ngi lire communiqué bi, mooy ñi nga xam ne dañuy wér. Ñi nga xam ne dañ leen déclaré guéri. Démb ñi ngi amoon 43. Tey ñu am 55 ci cas yoo xamante ne tey pratiquement buñ defee différence bi, ñiy dugg ak ñiy génn bëriwul. Est-ce que du deux ñoo si doole, xaw ma trois cas. Donc ce qui veut dire que donc am na jéego bu am solo bu ñuy nemmeeku jamono ji ci ñi nga xam ne ñooy wér, maanaam ñiy dellu seen kër yi. Donc loolu nag ñi encore une fois ñi félicité, di dellu di ñaax ñu personnel médical bi nga xam ne ñoo si def liggéey bu am solo. Bu du woon ñoom, amaana liggéey boobu yëpp du ñu yegg foofu, parce que professeur Seydi ak ñi mu àndal ñëpp, gis nañ liggéey bi ñu ciy def. Bu weesoo loolu, am na beneen point bu ñu ci mën a gisaat, mooy nombre de tests yi ñu def. Semaine bële dañoo gisoon dañoo commencé woon 700, 800, dem ba ñu tàmmal ñu ci 1000 yi. Waaw, donc bu ñu gisaatee bi pas ñu wàccaat di wàcc ba ñëw 700 tests, dafay xaw a am benn yéexantu boo xam ne dañ ko ci nemmeeku ci ñoo xam ne dañoo bëgg ne dañuy agressif ci virus bi pour mën ko fee jëlee. Et je pense que lancé bi ñu jëloon moo gën, parce que man je préfère nga def 1000 tests wala 2000 tests, détecter 500 cas, que nga def 500 tests, détecter 30 cas.
30 cas.
Parce que am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi nelaw ci biir société, ñi ngi dund ak jàngoro ji. Et lu ñu gën a yaatal test bi, dañ ciy gën a rendre compte, parce que test bi lu mu gën a dem nañ fi sax ba am fi 91 cas. Donc te boobu ay 1000 tests lañ doon def. Donc dañuy xam ne kon test bi lu mu gën a yokku rek, nit ñi gën a feeñ. Kon jàngoro ji mi ngi fi. Kon buñ tuutalee test bi tamit, dafay mel ni dañuy nelawal jàngoro ji, mais mi ngi fi. Je sais pas, xaw ma yan raison moo tax nag ñu am tey 700, mais ñu leen ci, je sais pas, mais ñu leen ciy ñaax rek pour prochainement ñu baaru 1000 yi daal, bu ñu koy mënti assurer, mooy gën a dal xel. Et puis je pense que dinañ gën a mën a ratisser large.
Dañuy taxaw fenn sax muy ñi nga xam ne ñu ngi wér di ñibbi seen kër. Seetlu nañ ne 2 jours yi xaw na bari, mais askan wi tamit waruñoo jàpp ne ñi ñee ngi feebar, ñu ngi wér, ñu ngi ñibbi seen kër, parce que danger la. Danger la, dina tax du nu mën a maytu bu baax, ndax dañuy jàpp ne feebar la, da ngay feebar ñu yóbbu la, quelques jours après nga daal di tane, dem ñibbi sa kër.
Maa ngi ko doon wax démb. Ma ne boo xoolee ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram, ñiy faj, ñoom du ñu bëgg di teg seen loxo lu bëri ci ñuy wér. Parce que boo xoolee dañ naan combat bi dëgg combat prévention la. Mais du combat boo xamante ne ci ñuy wér lañ koy teg. Donc loolu c'est une bonne communication bu ñuy def pour wan nit ñi ne nga dugg ci wér, du loo xamante ne miracle la, waaye waroo dugg.
Waroo dugg. Donc ñoom foofu lañ accès affaire bi, te nit ñi war nañu conscient ci loolu, xam ne tamit nga dugg fa déjà xaalis dañ lay hospitalisé, nguur gi dina dépenser xaalisam, di nga occuper place. Donc loolee lépp rek loo xamante ne war na Yàlla war nañ ko mën a moytandikul ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite, moytandikul ko suñu bopp. Ba tax na daal ñi ngi wér naam am na solo, waaye nag véritable combat bi, c'est un combat préventif.
Ñu dem ci cas communautaire yi. Cas communautaire yi ba léegi ni mu ngi fi, ndax tey am nañu ñeent, te li ci ëpp gis nañ ne ci banlieue bi la daal di am.
Waaw, Dakar moom fi ñu toll nii moo ngar daajoo mbir mi. Booy xool Dakar moom, daanaka chaque jour rek mënoo wax cas communautaire te doo tudd Ndakaaru. Mi gox boo xamante ne daanaka léegi moom mooy épicentre maladie bi. Mi ngi fiy def ay jéego yu am solo, parce que da nga koy dégg ci ay diwaan yoo xam ne sax jafe na nga dégg ko fa. Semaine passée déggoon nañ ko fi waagu ñaay, dégg nañ ko fi ay Castor ak fu ne lañ koy dégg.
Ay zone
ci ay zone yoo xamante ne waa yoo xamante ne souvent sax da ngay jékki-jékki dafay juux. Te lii yéeme si jàngoro ji mooy bu juuxee fenn mën na fa jee mbir yoo xamante ne dafay doy waar. Parce que kaawu Sédhiou bi mi ngi fi ba tey, benn nit boo xamante ne rek wàll na lu mat soixante et quelques personnes. Loolu c'est autre chose. Donc loolu boo ko jëlee benn cas communautaire rek, mbiru yéeme yu mën a def. Jaloore laa naroon wax, waaye du ay jaloore. Parce que ay giraawaare la, giraawaare yu yéeme yu muy def. Tax na nga xam ne nag cas communautaire ëpp naa am sax benn. Mais nag ñu gën di ñaax population yi nga xam ne ñoo nekkee Ndakaaru ak li ko wër, ñi gën di moytu. Parce que bu amaana bu ñu respecté li nga xam ne moom la waa kër docteur di dicté, mën nañu mucc ci jàngoro ji.
Lu may cas communautaire yi, gis nañ ne fan yi tamit nombre de décès yi bari na, parce que mën nañu ne en une semaine am nañu 3 à 4 décès en 2 semaines.
Waaw, démb rek ñuy yeesalaat suñu jaal ci nga xam ne tey moo génn àdduna fii, parce que démb rek am na ñaar. Dañoo xëy fajar gi, guddi gi ñu yëgalaat ñu benn. Ñu am ñaar ñii, ñaar ñoo xamante ne Yàlla def nañu ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi, di encore une fois ay mag ñoo xamante ne romb nañ soixante et quelques at années. Donc ay personnes troisième âge lañ. Donc jàngoro ji, donc lii loolu rek war na mën a tax ñu xam ne même bu fekkente ne jeune bi dafa jàpp ne moom jàngoro ji pour mu faat ko du yomb. Waaye ñi muy faat tamit si ñun lañ bokk. Waaw, si ñun lañ bokk, te comme dañoo nekk ci dëkk boo xamante loolu laal laal keneen, war nga koo mën a feggul ko ki nga xam ne moom nga dëkkal. Kon rek ñu gën a ñaax foofu nit ñi, ñu gën a bàyyi xel ci ñi nga xamante ne ñoom lañ dëkkal, di ay ñoo xam ne ay nit ñu mag lañ, te xam ne bu ñu lay wax am na ñoom déjà insouciance boobu la ñuy demee. Parce que tranche d'âge bi nga xam ne dañoo dugg, bu ñu nekkee ci ñoo xam ne 34 ans ba 24 wala 25 ba 30, ñoom ñoo ëpp ci ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Loolu waru mën a tax ñi am ñu nekk ci fourchette d'âge boobu jàpp ne jàngoro ji daal loo xam ne da ngay dugg faj la wér, mais sóoraale boo ko indee sa kër, sa papa wala sa yaay wala sa maam, jàngoro ji mën na koo faagagal.
Ndaw ya.
Waaw, te ku nekk ñaan nga Yàlla des fi lu yàgg-yàgg ak ñooñu nga xam ne say kilifa la.
Ñu gis ne tamit lu mooy loolu, gis nañu njiitu réew mi yóbbuwaat na état d'urgence bi ba mois de juin, waaye tamit préfet de Dakar am na yeneen matuwaay yi nga xam ne jël na ko ñeel marché yi.
Marché la préfet de Dakar moo ko jël, di ay matuwaay yoo xamante ne képp koo xam ne da ngay jaay lekk wala lu aju ci lekk rek, dafay jëm ci da ngay ubbi lundi, mercredi ak vendredi. Képp koo xam ne li ngay jaay du lekk, mardi ngay tijji ak jeudi. Di loo xamante ne nag dafa dugg ci cadre lutte bi pour gën a xeex ak jàngoro ji, parce que waxoon nañ ko ne woon nañ dinañ gën a jël ay matuwaay yu yees. Su ko defee rek ñu gën a mën a xeex ak coronavirus bi. Waaye bi ñu jëlee mesure boobu, dafa am luñ ci nemmeeku ni ki démb am na bërëb yom dafa commencé woon di fees. Parce que yow tey jii soo xamee ne fii laay jëndee, fii laa tàmmee nduggsee, mais suba du tijji. Donc tu es obligé nga jënd li ngay jënd tey ak suba. De ce fait yenn cantines yi wala yenn boutique yi wala yenn bërëb yi dañoo gisoon nit ñi dañ fa bari woon trop, te rassemblement bi la ñuy bañ. Ñi bañ donc effet bi ñu amoon ci boulangerie daal di ñëwaat fii. Parce que am na yenn bërëb yoo xam ne démb nit ñi dankaloo nañ fa te du yoon. Et je pense que bu ñu jël yenn mesure war nañ koy sóor tamit. D'accord, war nañu tëj marché yi, war nañ koy nettoyer, war nañ koy defar, mais nañu sóor ñi jaay ci marché yi. Am na ñoom ne marché la ñu am pour dund. Buñ jaayulee tey suba dañuy am problème, parce que liñ jaay tey jii ngoon gi moom la ñuy dépensé suba. Donc mu jaayul tey suba dañuy am problème te amuñu revenu boo xam ne si lañ gën a mën a sukkandiku. Donc mi volet économique boo mi volet social boo xamante ne buñ ci bàyyi xel trop trop trop, non seulement jàngoro ji bu rayul ñooñu, mais xiif wala dundin gu metti dinañ dund dundin gu war a yaan.
Te dagguma la sax, marché yi dafay faral di génnee lu bari ci économie réew mi.
C'est vrai, mais mairie yooyu bu ñooñu di tëj, mais day am benn manque à gagner bu ci am solo. Côté mairie ak ki nga xamante ne dafa dépendre ci dundinu biir marché beeg yooyu yëpp. Ñooñu boo ko tëjee, c'est vrai nag santé moo jiitu lépp. Wér-gu-yaram moo jiitu lépp.
Mais je pense que mesure la boo xam ne tamit war nañ ko mën a xoolaat bu baax, parce que bu dee yenn dëkk yi comme genre Maroc wala Europe wala yenn dëkk yi, ñoom seen marché day am buntu. Di nga ko mën a tëj, bu fekk di nga ko mën a bañ a tëj sax. Comme nga yóbbu heure bi 18 heures wala 19 heures. Après nga rax nga tëj marché bi, désinfecté ko. Mais ñooñu dañuy am buntu, balaa ngaa dugg ñu jox la gel wala affaire yooyu, contrôle nit ki. Mais fii ay marché sarale lañ am. Kii da koy wiiree ginnaaw, kii jaar ci kanam, kii jaar fa la ñëw. Loolu rek dafay nekk beneen problème boo xamante ni pour ñu gérer ko dafay metti. Mais man j'aurais préféré que ñu def ko comme par exemple ñu wàccee heure tëj. Parce que nga xam ne boo wàccee nga heure tëj kat dina tane, boo ñëwul tey ñëw suba. Mais ki nga xam ne tey li mu war a dundee suba amu ko. Mu leer ka ne tey marché bi tijjiwul, dafay am problème pour mu ndugg. Yooyu yëpp waroon nañ ko mën a sóor, parce que je pense que bëri na ay mesures yoo xamante ne mi ngi mel ni ci boulangerie. Après jëm nañoo rattrapé indi jaay ma mburu. Mais ñëpp xam nañ ne jaay ma mburu résoudre le problème bi. Et mesure tamit baax na ñu koy jël bu baax a baax. Mais des na ciy gën a xalaataat ci biir biir, parce que parfois da ngay bëgg a faj jàngoro, mais saafara jour jàngoro lay doon.
Mu mel ni rek foofu la ñuy taxaw. Sa mot de la fin lan lay doon?
Waaw, dama lay jaajëfal encore une fois. Ah, gis naa ne yaa ngi wutu Mahfous bu baax a baax a baax. Mahfous ñu koy def.
Sunu jóobeen bi di ko def
nuyu bu baax a baax. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax. Moom tamit jàmbar ju am solo la. Xam naa dafa nekk ci yeneen yitte rek, waaye dinañ rejoindre.
Koor gee ko jàpp na, xam nga jóobeen ñemewul koor.
Dafa desee ñeme koor, voilà. Su ma kaddu gu mujj lenn lay doon rek, mooy encore une fois di sensibiliser askan wi, parce que ba léegi Seynabou am na ñu gëmul jàngoro ji. Ba léegi rek, démb rek maa ngi doon waxtaan ak nit, mu ne dañuy naxaate rek, waaye jàngoro ji am, ndax gis nga ku mu daal. Xam nga genre yooyu dafay décourager loo nit. Yow bu fekkente ne yaa ngi ci combat bi, saa boo xëyee di wax, saa boo xëyee di bind, saa boo xëyee dafay effort pour nit ñi gën di moytu, nga toog ak nit mu naan jàngoro ji amul, dañuy nax nit ñi. Doo xam nga yooyu ay mbir la yoo xamante ne wax ji yàq la. Te kooku fu mu yàq, li ci garaaw mooy du ko wax man kese, man mën na ko wax sax, man comprendre na, mais keneen la koy wax. Di décourager loo nit ñi. Et je pense que yooyu ay genre la nit nañ ñoo xamante ne war nañ gën a mën a ressaisir, ñu moytu bu baax a baax, xam ne jàngoro jaa ngi fi, ay nit ñi ngi si ñàkk seen bakkan, ay nit ñi ngi si hôpital yi, ay nit ñàkk nañ si seen liggéey, ay nit ñi ngi taggatémbe si dëkk, mënuñoo dellu fañ dëkkoon. Loolu lépp jàngoro jee ko waral. Et je pense que mag du nax boppam. Te tamit dañuy wax naan mag du dawal mbege. Kon nañ bàyyi caaxaan yooyu yëpp te xam ne daal jàngoro ji mi ngi fi, te nañuy moytu lépp lu ñu mën.
Am na solo lool Moustapha, encore une fois ci kàddu yu sage yooyu. Laata ñuy tàggatoo rek, dañuy dellu siwaat fàttali li nga xam ne moom moo bawoo ca ministère bi ñu dénk wàllub wér-gu-yaram bi, muy nag cas yi nga xam ne am nañ ko tey, 58 cas positif la ñu am, 54 cas contact ak ñeenti communautaire. Ci ñeenti communautaire yooyu, benn ca Médina, benn ca Parcelles, benn ca Guédiawaye ak benn ca Touba. 55 personnes daal di nañuy wér ñibbi seen kër. Juróomi cas grave lañ daal di am. Amaat nañu beneen cas de décès, mu nekk nag 11 nit yu ñàkk seen bakkan jamono ji fii ci Sénégal. Kon nag virus bi ba mu dugg seek léegi am nañu 1329 cas positifs ak lu toll nag ci 470 cas yi nga xam ne wér nañu ba ñibbi seen kër. 11 nit ñàkk seen bakkan. Kon nag ñi nekk ci lalu hôpital yi jamono ji tollu nañ ci 847. Mbokk yi, ñuy wuy rek di leen fàttali digle yi nga xam ne ministère bi mu ngi koy digle, muy nag ngeen sàmmonteeg lépp li nga xam ne ñu ngi koy tere te jël seen kaaraange bu baax. Di leen jox dig daje suba incha allah. Jaa ngeen jëf.